Internet, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen gërëm ci ànd bi ngeen ànd ak ñun sur nos différentes plateformes. Magal Touba 2024, ñu di ko amal fii ci Jannatul Mahwa, plus particulièrement kër Khalifa Mbergane. Ñu daal di fii fekk koo xam ne influenceur la ci réew mi, tiktokeur boo xam ne kenn dootu ko naatable, ndax miin ngeen ko ci TikTok bi ak réseau yi, di Engagé. Engagé, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, mon ami, mon frère. Maa ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àddina, di ñaanal malaat yi, Yàlla génne leen. Ñu nekk nga xam ne ñoo nekk ci kër yi, ci lalu hôpital yi, Yàlla faj leen ba ñu delluwaat seen activité. Di ñaanal ñu nekk ci kaso, Yàlla génne leen te Yàlla buñ fa delluwaat. Maa ngi lay fay bu baax.
Alors Engagé, ñu daal di lay fekk fii ci kër Khalifa Mbergane comme chaque année. Ah, sa diggante ak Khalifa?
Waaw, sama diggante ak Khalifa, comme ni ngeen ko gisee rek, Khalifa sama frère la, sama mag la. Yàlla boole ñu, mu doon sama fans, moom ak soxnaam, ba Yàlla boole ma ak ñoom. Soxnaam moo ma njëkk a woo téléphone ba ma daje ak ñoom, xamante ak ñoom, ñu nekk ay nit yu baax. Khalifa boobu ba tey mu téye kóllëre gi, mu nekk sama frère, di ma conseiller, alala mu yëkkati jox ma. Yàlla xam na ni depuis ma xamante Khalifa Mbergane ba tey, mën naa ne fayatuma ñaw. Des fois sax du ma jënd tissu, moom mooy jël tissu, moom moo may ñawal jox ma. Ba pare boole kook ay conseil, te conseil mu ëpp solo, ndax tey Khalifa lépp lu mu ma mën a defar rek, su ma liggéey amal ko sama bopp. Mais xëy na kóllëre gi ñu boole ak rakk bi mu may xoolee di ma conseiller, moo tax tey bu màggal jotee, donte tey ñi ñuy soxla dinañu bari, mais man sama première priorité dama ko jël def ko Khalifa Mbergane, parce que sama frère la, ku baax la, ku ma bëgg la.
Engagé, amul fenn sens interdit, ba ci Popenguine dañ lay gis nga daal di fay dem. Loolee nga xam ne yaa ngi koy amal ci ëtt këru diine yi.
Waaw, loolu mooy Sénégal. Xam nga nit ki mënoo ko xeebal jàngoroom, mënoo ko xeebal soxlaam, mënoo ko xeebal sëriñam, rawatina sëriñ. Te sunu mag ñëpp ay mag ñu baax lañ, donte kenn ku ci nekk am nga wéeruwaay, mais am sa wéeruwaay teewul tax war nga mën a respecter tarixa yëpp, nga bañ a am fenn sens interdit, parce que ñoom ay mag lañ yoo xam ne ñoom ñoo liggéey li tax tey ñu am lii ñu am tey. Kon man bañ na ko ba sax du ma toog benn jotaay bu ñuy diingatee. Man Serigne Babacar Sy laa gëm, muy sama Serigne, mais n'empêche dama fonk tarixa yëpp, dama fonk tarixa yëpp. Wax dëgg Yàlla, aw ma fenn sens interdit. Événement religieux yëpp damay dem, te fu ma dem ñu ne ma mel ni fii lañ ma gën a bëggee vraiment, waaw.
Màggalu ren am lu mu tombeel, mu nekk loo xam ne dafa metti Sénégalais yëpp, ndax defe naa ni jot nga ko, man jot naa ko, keneen ak keneen. Donte màggal dafa mënul ñàkk, ki nga xam ne moom moo di Aziz Dabala, ñu daal di koy rey reyin bu ñaaw boo xam ni Sénégalais yëpp daal di nañ koy naqaru. Boobaak léegi nag enquête bi daal di wul génne dara, waaye xaritam bi nga xam ne moo di Nabou Leye mi mu nekkaloon, ñu daal di ko ciy taxal. Loolee nga xam ne yaa ngi koy dégg foofu ca Dakar.
Waaw, pour cadre décès bi moom, damay wax ni metti na ma, metti na Sénégalais yëpp, mooy ñi xam Aziz ak ñi ko xamul ñëpp la metti vraiment. Metti na trop, mais dañ koy ñaanal Yàlla yërëm ko, moom ak jarbaatam boobu, fa ñu jëm gënal leen fi ñu jógee. Seen famille bi ñu fi bàyyi aussi, Yàlla may leen xolu muñ. Waaw, vraiment metti na trop, metti na wax dëgg Yàlla, parce que même nit ki en tant que jeune bu décédé, même bu dee mort naturelle sax, day metti nit ñi, ndax doomu aadama la asamaak nag rey dafa metti. Di ñaan rek Yàlla nañu Yàlla niital ci def jëf ji, Yàlla na ko Yàlla weer vraiment. Bu dee cadre suspect bi nag, loolu ay waxu wax lu ma mënta supporter. Nañu bàyyi doomu aadama yi ñuy suspect. Fii ñeen na war a suspect muy waa yoon, te yoon ñi ngi def seen liggéey. Nañu bàyyi doomu jàmbur yi ñuy takkal, kenn xamul, Yàlla rek moo xam ak yoon mi nga xam ne tey mi ngi ciy dox ay jéego. Donc su ma sañoon, du ñu taxal kenn, du ñu suspect kenn, du ñu suspect kenn. Yëpp yëpp doomu aadama yi ñàkk a xam yoon, ñàkk xam àddina, ñame risque weesuwul meurtre am nga toog ci écran bi naan dañuy suspect diw ak diw. Yenn yabaate laa ko gisee.
Mais ñu gis ñu bëri di ci def interview, waaw, ku nekk naan Aziz suma xarit la woon, ba sénégalais yi sax di wax ni est-ce que du interview yooyu nga xam ne ku nekk moo ngi génn, loolu moo tax sax ñoom ñuy taxal seen bopp.
Ba tey dañuy ñëw ci cadre nit ku siiw. Nit ku siiw moo mel noonu. Nit ku siiw, Aziz nit ku siiw la. Yàlla def ko mu nekkoon danseur, en même temps nekk artiste comédien, donc doon feccal ay artistes yu mag fii ci Sénégal, doon mu nekkoon jàmbaar daal. Xëy na tey moo tax décès bi bu mu amee tey, même bu doon mort naturel sax, du tey nit ñi dinañ def seen xalaat, mais comme meurtre la, nit ñi ku ci nekk sa version, ku ci nekk ak sa gis-gis, mais du tee nit ñi dinañu wax, parce que Aziz nitu nit ñi la, te am na ñu mu doon nekkal, am na ñoo xam ne ay xaritam lañ, ay wóorale lañ, du ñàkk ñu wax. Mais malgré ci wax ji, man mënuma seetaan wax ji ba suspect kenn, parce que nekkul sama domaine te fekkewu ma.
Ba tey ci actualité la ñuy wëy di ànd ak yow. Ñu gis que ni Sidi Diop nekk artiste bu mag, nekk sa frère, nekk frère ñëpp, donc ñu daal di koy téye ci oto bi nga xam ne ginnaaw ba mu ko jëndee 67 millions, mu bëri coow loolu, ñu daal di koy jàpp sans permis ni assurance, muy dawal oto bi. Actualité boobu, ba nga ko déggee, moom Sidi.
Permis la, yaa ko xam nga ko, permis la, permis tax ñu jàpp.
Loolu la ñu wax en tout cas.
Ah, man en tout cas li ma si wax rek mooy que Yàlla na ko Yàlla teggal nattu bi. Sidi Diop frère la, ku baax la. Démb rek am na interview bu ma ko doon wax. Sidi Diop ku baax la, ku respecté doomu aadama la. Man su may woo soirée may ñëw, danaa ma na nga fexe ba bul sol lu correct, indil mbàjj mi. Su ma ñëwee mu yëgal ma kaw seenam, jox ma micro, yëkkati xaalis bu bari jox ma. Mariage Zeyna bi moo si mujj, dafa yëkkati xaalis bu bari jox ko Bousse Ketchup, na ko jox jottali ma ko engagé. Vraiment mu doon nit ku baax. Li ko dal ni kenn yéenewu ko ko, parce que jàmbaar la, ah xale la, mais fexe na ba marqué empreinte am ci musique. Donc nag cat du wees, cat jommul kenn ci àddina. Dama koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla teggil nattu bi. Vraiment Sidi ku baax la.
Engagé, xuloo bi ci TikTok bi, xale yi ku ci nekk di jokkoor maajoor jokkoor leen, ku ci nekk di wax sa morom ay bal. Xuloo boobu nga xam ne à chaque fois ñu ngi koy seetlu ci diggante tiktokeur yi. Récemment ñoo ngi gis Kiné Ndiaye, Fatou Ndiaye ak Bébé Binta. Xuloo boobu nga xam ne mi ngi am seen biir, lan mooy problème bi? Est-ce que du soxorante wala jalousie wala lan?
Waaw, peut-être xelu xale moo ci joué rek, parce que ñoom ñëpp boo xoolee ay xale lañ, kenn amu ci 30 ans. Donc ay xale yu ndaw lañ. Ba pare man moom vraiment samay sœur lañ, ñu yaru lañ, ñu baax lañu. Donte àndu jigéen moo mel noonu. Xëy na ñoom li ñu féetewoo ci réseaux sociaux bi, nit ñi xam leen moo tax mu siiw, mais bari na groupe jigéen yu xew loolu chaque jour. Ñoom moment bi ñuy xuloo, am na yeneen groupe jigéen yu xuloo te kenn yëgu ko. Donc ay nit yu siiw lañ. Te gis naa sama frère Abba mu def ci benn vidéo, mu ne bëgg na def benn rencontre boo xam ne da leen di dajale. Te loolu Yàlla na antu, Yàlla na sotti quoi, ñu àndaat ñu doon benn, parce que milieu réseaux sociaux moo doon loo xam ne comme marché poisson la rek, kenn ku ci nekk jën ngay jaay te ku ne da ngay jot ci sa wërsëg. Donc ñoom peut-être ay jigéen lañu, ay xale lañu, donc seen xel mu gàtt kese moo ciy joué, mais au fur et à mesure peut-être jubóo dina am ba ñu mën a àndaat, ndax kenn ku ci nekk ak sa wërsëg ci ñoom.
Fi may tëjee ak yow mooy màggal challenge, màggal or. Ku ci nekk tey jii nii di wane li nga am, ku ci nekk di puukareew ba sénégalais yu bëri di ko ŋàññ. Da ngay gis ku takk or kaw ba suuf. Loolee nga xam ne yaa ngi koy gis ñu koy def, lu jaadu la wala loo xam ne yàq la?
Waaw, man nag gisewuma ko puukare, parce que nit ki boo amee sa sëriñ mu doon sa wasila, nga wakkarlu ci moom, tey mu dem bàyyi fi jëf joo xam ne lu rafet la. Maanaam bés bu jotee nañuy bernde gan yi, nañuy fexe nu mu taaroo, nu mu rafetee, ñu koy defee noonu. Donc man gisewuma ko puukare. Pour man dama ko gisee que comme ñoom ñi ngi comme tey jii nii ñi ngi ñaan ci Yàlla, ci barke sëñ bi, Yàlla di leen suturaal. Kon dañoo war a malgré sëñ bi, dañoo war a gërëm sëñ bi malgré lépp lu leen Yàlla terelee, dañ cee war a gërëm sëñ bi. Man loolu rek laa ko gisee. Dañuy sant sëñ bi, di sant teraanga bi leen Yàlla jox ci barke sëñ bi, tey ñu ci bokk ak doomu aadama yi. Te gis nga Touba ni mu mel, maanaam ay mbiram day law. Tey jii nii man su ma juumul daaw rek bi may ñëw fi kër Xalifa Mbergane fii rek ba Yàlla woon, tey tabax nañ ko ba ñu dëkk. Donc mbir la muy law, mbir la moo xam ne dafa ànd ak barke, dafa ànd ak xéewal, dafa ànd ak sutura. Donc loolu rek laa ko gisee. Ma leen di ñaanal ñoom sama mbokk murit yi, ay nit yu baax lañu vraiment. Bu màggal jotee gis nga ni ñuy taxawoo, ni ñuy taxawoo. Foo dem da nga naan fii moo dàq, dañ lay taxawu, dañ lay bernde. Ah, Yàlla xam na ko, am na sax murit yoo xam ne dañuy yëkkati paas jox la, nga ñëw dalal leen, ñu bernde la, ngay ñibbi ñu yëkkatiwaat xaalis jox la. Dama leen di ñaanal Yàlla na Yàlla guddal seen fan, ñoom suñu mbokk murit.
Mori nee na kenn woowu la, nee na moom la ñu woo.
Mbóori dama ko yóbbu Finlande. Mbóori bu Xalifa Mbergane war na ko sol la gani laa bu ko xale ba pare. Mbóori ñaari gorosu boisson la indi, mel ni ku indi camion ba pare. Ñaari gorosu boisson yi bu Xalifa Mbergane tey jii nii bu ko yëgoon, nee naa Xalifa Mbergane bu la yëgoon du jël boisson yi di ko séddale démb. Kon ci bés bu mag bi la koy séddale, waaye démb la ko séddale. Mbóori man du maa ngi Mbóori du combat.
Du combat.
Ah, maa ngi Amadou, maa ngi Mbóori du combat.
En tout cas kontaan nañu bu baax.
Maa gën a kontaan.
Waaw, revue de presse bi nga xam ne daf koy def, lan moo lay inspiré? Parce que loo wax doo ci dellu.
Waaw, loolu li ma ciy wax rek mooy que ñun ay artistes comédiens lañ. Tey jii nii Yàlla dafa def, toujours dama koy wax ci samay interview, muy que engagé. Xëy na nit ñi dañ ko xam à travers réseaux sociaux ci TikTok bi, mais engagé man ba may dugg ci théâtre xalaatuma ni woon sax TikTok dinañu dab, TikTok dina am ba ma ciy feeñ. Man théâtre laa def, à part samay étude théâtre laa jàng. Lu ma am inspiration bu ma am dama naan ci théâtre la, parce que formation yi ñu jaar daf ñuy may que nit ki war na jóge ci level bi teg ci level bi. Tey jii ni Sénégalais boo koy yàqal chaque jour ceebu jën, bu yàggee dina ko sàppi. Mooy waral tey boo ko toggalee ceebu jën, suba nga toggal ko maafe, ginnaaw suba nga toggal ko suppu kànja. Loolooy waral des fois bu ñu seenee engagé ci fenêtre bi, bu ginnaaw suba ñu seen engagé ci biir néeg bi mu toog di def revue de presse. Te ni ma dikkee ci fenêtre bi, noonu la ma dikkee ci revue de presse. C'est-à-dire mbir la boo xam ne dama ko xalaat rek, ma ne xaaral ma proposé ko Sénégalais. Bi ma ko defee, ma proposé ko Sénégalais, xool seen réaction. Man ci réaction Sénégalais laay xoolee tey voix bi ma jël ba xam tey dinaa ci am, dina ma apporter dara wala du ma apporter dara. Malgré seen réaction, ci laa xamee ni revue de presse bi intéressé wu nañ ci. Ci laay jëlee cas yi di ko jël, di ko résumé, di ko def genre revue de presse.
Ni muy codé tur yi, surtout fecckat bi.
Damay bañ a dem cybercriminalité.
Bridel Mbaye.
Des fois ma dox, nit ñi ne ma yaa ngi dee ko yolomal, dafa diis. Man leen bàyyi la ma diisal ko rek. Damay bañ a dem foofu. Demoon naa fa, dama fee bañ a demaat. Xam naa li ma leen wax.
Mais amagoo ci problème peut-être ñi ngay kaa?
Non, wax dëgg Yàlla nag, maa ngi ci am ay retours yu positif. Ku ci mel ne Mario Mbaye, maa ngi koy remercier bu baax. Mario Mbaye ku baax la. Bridel léegi tuddatul Bridel, Mario la tudd, baa leen tooñ. Mario Mbaye nit ku baax la vraiment. Ah, déggante nañ, mu encouragé ma. Wax dëgg Yàlla, sunu malade bi nga xam ni moo nekk ci ay jafe-jafe muy yaadoo, moom Mario mu yëkkati xaalis bu bari def ko ci malade bi. Te moom bu ko defalee malade bi, ak lu comédien la ko defal, parce que malade bi suñu mbokku artiste la, suñu biir la nekkoon ba Yàlla teg ko nattu bi.
Malade bi nga def ci lu rafet, yow ak bébé Eva, mais mu jur coow lu bëri nag, parce que gis nañ dañoo lekk xaalis bi, engagé ci la demee Dubaï ba Adamo génn ci ak keneen ak keneen. Coow loolu nga xam ni am na si, rawatina bébé Eva di sa jigéen.
Waaw, man dama naan coow li ci bébé Eva la, mais amul ci man, parce que man lu ma déstabiliser yombul. Man personnellement, fekk maa ngi nekk ci li nga xam ne lu ma wóor la, nit du ma ci fekk ba ma am ci gàcce. Bu ñu xëyee taf engagé waxal ko dara, du ma tiit, damay xëy mu def ma ay ree, du ma taxaw ba justifié wu. Moo waral tey bi ñu nee engagé bébé Eva dañu lekk xaalis, ma ne man carrément, man personnel maa fekk malade, ma sàkkul ko ndimbal ba ñu jox ma xaalis, ma jënd ko, ma jëm ma lekk ko, parce que après sénégalais di nga xam lii lu logique la wala nekkul lu logique. Tey man, jour bi bébé Eva di yóbbu xaalis bi, daf fekk boobu maa ngi dem Dubaï, maa ngi jël vol di dem. Mais su ma fekkoon Sénégal, man bébé Eva du ko yóbbu, parce que bébé Eva li nit ñi génn ne dafa lekk xaalis bi, loolu ko perturbé ba mu jël xaalis bi yóbbu ko. Te bébé Eva yaay yaadoo dani ko teel xaalis bi, comme dajale nga benn somme bi te médecin bi yeeweeguñu, waxaguñu temps moo koy faj. Su ma sañoon nga téye ko, yow mi am li, peut-être di nga amaat leneen. Moo taxoon yóbbu bi mu ko yóbbu, bu ma fekkoon man du ko yóbbu, dama naan ko téye ko ba suñu mission accomplie, ba ñu am benn 50 millions sax, ñu doog ko mën a yóbbu.
Mais ñi ko yàq, am ñuy wax ni ñi mu daan àndal ñoom ñoo ko yónni, ñoom ñoo yónni ki nga xam ne moom moo di Adamo pour mu yàq bébé Eva, parce que comme ñoom léegi seen diggante neexatul.
Waaw, loolu moom du ma ci sori digganteem ak ñi mu nekkoon, parce que ñooñu aussi samay nit lañ, samay collègue lañ ci métier bi ñu nekk muy théâtre. Man ak ñoom passé nañu lu bari bari bari. Donc bébé Eva, problème ba mu fa am moom la ak ñooñu, parce que man ñoo bokkoon nekk ay artistes comédiens, mais bokkuñu woon compagnie. Bébé Eva moo fa nekkoon muy compagnie Yaale An Yanko Clair de Lune, compagnie boobu la nekkoon. Man ma nekk beneen compagnie. Des fois spectacle boole ñu, des fois festival boole ñu, mais problème bu mu fa dund, loolu moom la diggantel ak. Mais Adamo duulkat la.
Adamo?
Duulkat la.
Ah bon?
Waaw, loolu ma day duul moom sax, xam nañ day duul. Bi mu xëyee envoyé na ma ñetti audio di ma jéggalu.
Dina jéggalu yow.
Duulkat la, dañ koy fay muy duul.
Jërëjëf engagé. En tout cas ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax. C'était un plaisir ci MPROD Dakar Live, Click Dakar ak Wassare TV. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaanee bu baax a baax. Engagé, ana yaay Fall, ren dal nga ci moom?
Kuy kooku?
Sa xarit la woon.
Xaw ma ko.